Mu ngoog, ni ñu ko waxee woon léegi rek, dañuy dalal Dissa Préra ci kanam tuuti, waaye laata loolu ñu xuus ci élément boo xam ne jot nañu ko defal jëm ci wàllug napp gi ak lépp loo xamante ni si daf ko def ci tukki ak plan national d'adaptation du secteur de la pêche et de l'aquaculture bu dem 2016 jàpp 2035. Li ko tax a jóg nag mooy fexe ba jàmbarloo ak changement climatique yi, naka noonu jafe-jafe yi ñuy nemmeeku ci alam gi. Plan boobu nag, su weesoo napp gi, am na leneen loo xamante ni si am na yéene def ko, mu di jafe-jafe yi nga xam ne ñu dëkk ci booru géej gi dañu koy dund saa su ne. Lépp nag ngir fexe askan wi nekk ci jàmm, waaye napp gi tamit mën a suqali réew mi. Ñu ànd ak Dissa Préra.
Coppite yi juddoo ci changement climatique bi tax lu bari ci ressources yi bàyyeeko ci géej gi di gën di néew, ndox mi di nangu dëkkuwaay yi, askan wi dëkkee ay jafe-jafe. Lu nu mel faw rek ay pexe jóg si, tax réewum Sénégal tabax ab plan dippee ko plan national d'adaptation du secteur de la pêche et de l'aquaculture.
Ñu ne réew yépp nañu jéem a waxtaan, xool naka la ñuy def pour adopter ay plan pour permettre structure yëpp, côté agriculture, côté élevage, côté pêche, ñu mun a am lu nga xam ne mooy plan bu leen di permettre nappkat yi ak ñu nga xam ne ñu ngi def aquaculture ak ñu nga xam ne tamit ñu ngi dëkk ci côté tefes yi wala ci côté dex yi wala ci côté marigot yi, ñu mun a dund ci dund yi nga xam ne changement climatique yi dinañ ko sóoraale, dinañ ci taxaw te du mun a changer dara ci seen dundin. Ndaxte buñ ko deful, ci jamono yu ñuy dem ak météo yu muy wax ak changement réchauffement yu muy am, dama ay conséquences ci kaw géej bi, ci kaw dex yi, surtout ci ñu nga xam ne ñu ngi dëkk ci côté tefes yi.
Ab plan ngir mën a dékku coppite yi bàyyeekoo ci alam gi, waaye bokk na ci problème yi dëkk yi nga xam ne géej gi da koy lekk ba nga xam ne kenn mënatu faa dëkk.
Xam nañu côté Ndar, xam nga ñu ngi wax, ñëpp dégg nañ turu Dun Baba Guèye. Dëkk boobu tey dem na, ndox bi yóbbu na ko. Pilote bar mu ngi am ay menaces. Boo ñëwee Sangomar, côté Jifeer, Sangomar dem na. Ñun ñëpp bu ñu nekkee xale dégg nañ tuuri Sangomar, mais tey da ngay taxaw Jifeer, ñu leen naan Sangomar fële la nekkoon, dem na. Boo demee Casamance, Diogué, boo eggee Diogué tamit, chaque jour ndox baa ngi lekk, chaque jour ndox baa ngi lekk. Même chose moo am Carabane.
Plan national d'adaptation du secteur de la pêche et de l'aquaculture am na ñetti pàcc yu am solo, muy sensibilisation, alternative, waaye it napp gu responsable.
Adaptation mooy dafa am lu nga xam ne mu ngi fii, am na ba pare, ñun ñoo war a changer suñu comportement, ñun ñoo war a changer suñu doxalin pour mun a ànd ak loolu. Premier point, acteurs yi ñu xam lan mooy changement climatique, lu nga xam ne mooy loolu la ñuy wax sensibilisation. Deux, alternative bi par wax nañ aquaculture, mais trois tamit ñu ngi leen di encadrer, di leen former si lu nga xam ne mooy pêche responsable, gestion durable de la ressource.
30,000 ci ay gaal at mu nekk ñoom ñooy napp ci géeju Sénégal yi, wute lool ak li fi amoon 20 at a ngi nii ci ginnaaw. Sénégal nekk réew bu njëkk bu taxawal ab plan bu ni mel. Plan bi nag moo ngi jëm 2035.
Plan bu jëm 2035 jëm ci wàllu napp gi, Dissa Préra, yaakaar naa ne am na solo lool.
Voilà, Dissa, ban njëriñ la ñu mën a gis ci plan bu ne mel?
Waaw, jërëjëf Cheikh. Plan bu nu mel, li ci intéressant mooy tey ñëpp xam nañ ne que changement climatique yi dafa impacté lu bëri ci suñu dund. Wax nga ko sànq, ñu ngi wax waxu géej. Booy seetloo, il y a 30 ans, yaboy moo nekkoon jën bi gënoon yomb am. Tey ñi nga xam ne dañuy dem marché, gis nañ ni que mën nañ toog sax ay semaines yu bare ay yaboy du am ci marché bi, day cher. Loolu ay impact la yoo nga xam ne ci pêche bi la, mais ci changement climatique bi la. Te pourtant fii rek lay am. Boo demoon Mauritanie tey, moment bi yaboy di manqué fii, day am foofu. Boo demoon Guinée-Bissau tey, moment bi nga xam ne yaboy day manqué fii, day am foofu. Donc ñun, on est extrêmement impacté par rapport à ça. Benn affaire bi mooy catastrophe naturelle yi. Bu ci mujj mooy mbënd yi nga xam ne moom la ñu gis il y a pas longtemps. Am na lu bari li nga xam ne que impact na ko ci dundu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci déjà dëkk yi nga xam ne jegewuñu géej, mais xalaatal dëkk yi nga xam ne dañu jege géej. Tey dañu naan île yu mel ni, dëkk yu mel ni Dun Baba Dieye nekk Saint-Louis, Dun Baba Dieye presque say na. Tey boo demoon fi ñuy wax Pointe Sangomar, ñi nga xamoon il y a 30 ans, Sangomar daanaka c'est fini, il y a plus de Pointe Sangomar. Donc yooyu ay impact yu ci environnement bi yoo xam ne changement climatique bi moo koy dugal. Mais naka la ñuy def tey ba def face à ça? Parce que plus ñuy dem, plus changement yi di gën di yokk. Donc ñun tey dañu soxla adapter suñu dund, adapter suñu ay politique ci par rapport à changement yooyu. Donc c'est important tey ñu xalaat teg ay stratégie yu nga xam ne que dañu dimbali askan wi, muy baykat bi di, parce que muy baykat bi, di sàmmkat bi, di nga xam ne képp nga xam ne daal yaa ngi liggéey ci wàllu géej wala yaa wàllu aquaculture, et puis wala nga dëkk ci wàllu wetu dex wala ci wetu géej, nga xam ne au moins dina impact yi dina ko atténuer. Impact yi mënut a ñàkk, mais quand même on essaie, dañuy essayer atténuer impact li nga xam ne moom mooy changement climatique yi ci suñu dund au quotidien.
Laataa ñuy dem ci
Wax nga ko, tudd na ay plan. Ndax plan yooyu pêche bi la ak aquaculture bi kese?
Non, Yemul kese ci pêche bi ak ci agriculture bi. Wax naa ko sànq, agriculture bi ci la, élevage bi ci la, mais également dundu ni nit ñi nga xam ne les gens qui vivent dans les côtes aujourd'hui. Boo demee, wax naa ko sànq, exemple bu ma joxe mooy Joge, mais bu ñu gën a jege tey, boo demoon Yoff, géej gi tey, il y a 30 ans fu géej gi toll woon dépassé na ko tey. Am na kër yu fa nekkoon nekkatu fa. Ba Bargny bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a touché agriculture bi. Démb, xam nga, barki démb gis nga li xew Fatick, c'est-à-dire que Xorom bi barkaati démb, ndox mën naa am taw am na, ñu ngi ko doon ñaan, mais am na lu mu ci jot a gàllankoor.
Xorom bi.
Donc yooyu yëpp tey dafa am importance ñu am ay plan de résilience, parce que plan bi fondamentalement plan de résilience la, plan bu nga xam ne dina mun atténuer impactu changement climatique yi ak catastrophe naturelle yi ci secteur d'activité yi nga xam ne ce sont des secteurs d'activité porteurs pour l'économie du Sénégal.
Merci beaucoup Dissa Préra, mu nekkoon rubrique agroécologie. Merci Dissa, il revient avec plaisir la semaine prochaine. Tout de suite ñu dem ak Chérif Dia ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ci wolof.